Seen bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Ñu ngi sant Borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, jikko ngi nii, jikko ju am solo, muy yitte ju kawe. Nit ki war naa fexe ba yitteem kawe. Jikko ju ñu gërëm la, melokaan wu ñu gërëm la fa Yàlla sunu Borom ak fa gaañu baax yépp. Sunu Borom subhaanahu wa taala tagg na saxaaba yonent yi nga xam ne amoon nañ yitte ju kawe, digal yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mu roy leen. Kon na nga muñ ni ulul azmi, borom dogo yee, borom yitte yi kawe mu ñëwoon. Yàlla it ku mas a am yitte ju kawe ci nit ñu baax ñi tagg na la, tudd ci Alxuraan ay nit ñoo xam ne ci seeni melokaan wax ne ay góor lañ yoo xam ne seen yitte kawe woon na ba lañ fasante woon ak seen borom fecc wuñ ci dara. Ñenn ña faatu nañ wuy ji seen borom, ñenn ñaa ngi nekk digg dogalub Yàlla, waaye kenn ci ñoom sëpp wut lam fas lam jàppoon. Kon day wane suñu borom bëgg na lool jaam bi yitteem kawe. Digale it, digle nit moom yonent bi salaam ne nañuy rawante, nañuy jéem a manante ci yu baax yi, wax ne na ngeen rawante ci yiw yi, aw yiw bul nangu ko la ko ëppale. Bokk na ci kawe yitte lu baax, bul bëgg kenn ëppale la ci, waaye bul dox, bul nangu nit gën la ko war a mën a am. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam jàngal nañu ne Yàlla bëgg na mbir yu kawe yi, waaye dafa bañ mbir yu suufe yi. Sunu borom daa bëgg jaam bi yitteem kawe ba lu baax lu muy bëgg lu ne bëgg la ca gën. Bu mu doon ku xeeb, bu mu bëgg lu xeebu, na bëgg lu màgg, lu rëy. Àgg na ci wax ne bu ngeen di ñaan Yàlla, ñaan leen ko alfirdaws, fa gën a kawe ci àjjana, bëgg ñaan leen Yàlla dëkk foofu. Bu leen doyloo rek man fu mu dugg ci àjjana baax na, fexeel ba dëkk fa gën a kawe, ndax nee na mooy foofu ka arsu Rahmaan rek moo ko féete kaw. Dex yi nga xam ne moo ne àjjana di bal meew ak ndox ak yi ñu waxoon yépp, foofu lay balle. Kon bu ngeen ñaan Yàlla, ñaan leen ko mu tàbbal leen ca aljana jooja. Kon fexe leen ba seen yitte kawe, ba bu ngeen ni ñaan, bu leen ñaan lu suufe, waaye ñaan leen la gën. Loolu mbokk yi ci li suñu boroom bëgg ci noonu la bokk. Kon ñu xamee ne yitte ju kawe bu amee nag, boroom da koy jaral lu ne, la muy wut da koy teg ci kanamam, lu mu laaj rek dana ko def, ngir day xam ne coono yam cee daj la muy wute ko moo ko jar. Yonent bi salaam daa wax ne àjjana ay naqar lañ ko moo ko wër, maanaam ku bëgg àjjana da nga nangoo sonn, nangoo tegoo ay coono. Nee na nag sawara moom ay bànneex rek moo ko wër. Kon yoon wu jëm àjjana yoonu coono la, yoonu kawe yitte la, mooy tax nga mën a am àjjana. Fekk àdduna rek nga bëgg nag moom bànneex yu neex yi moom moo yóbbu sawara ci yem. Kon bëgg na nit ñi seen yitte kawe ba jaam bi saa bu sóoboo lu baax, bu mu ceen xool ku koy yedd wala ku koy yedd wala ku ko ci delloo ginnaaw, waaye na xam ne la ne ci kanamam moo ko tax a jóg, te yitte ju kawe la laaj. Mu ànd caag gis xel mu rafet, ànd caag wóolu boppam, ànd caag nag dëgër te wàkkirlu ci Yàlla, bañ a naagu, bañ a xeeb boppam ci loolu. Mbokk yi, lu baax lépp, lu baax lu ñuy wut lu ne, jaam bi nekk ab jullit na gëm ne war na ko mën a am. Loolu mooy kawe yitte. Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim foofu la nekkoon, ba yu baax yi jaam Yàlla yi bëgg yi ci gën a kawe la bëggoon, dox jëm ba sunu borom may ko. Kon lu jaam mën a am nga xam ne góor-góorloo koy mayee, jaam bi na ko teg ci kanam ci dox jëm ci, jël ay sababam, bu ko defee Yàlla mën ko ca yóbbu. Loolu mooy ngóora, ngóora gi nga xam ne sunu borom tagg na ña ko mel, wax ci Alxuraan ne ay góor a ngi nii yoo xam ne am yaxantu wala jaay ak jënd du dox seen digganteeg fàttaliku seen borom, duñ fàtte Yàlla benn yoon, du dox seen digganteeg taxawal julli yi wala joxe asaka. Waxtu wu ne dañuy ragal Yàlla seen borom, di bàyyi xel bis ba nga xam ne boo ëllëgee ci la ñuy dajeeg moom, ngir Yàlla fay leen la gën rafet la ñuy bëgg te dolli leen ci ngëneelam. Duñ soxla rek nañ tàbbi aljana, waaye nañ fexe ba tàbbi aljana mën faa tàbbal ñeneen, nañ fexe ba cër yi gën a kaw ci aljana ñu jot ca. Loolu moo war doon yitte jullit bu ne. Loolu mbokk yi moom la diine soxla. Ngir defar diine faw ñu am nit ñu seen yitte kawe. Kon faw ñu góorgóorlu ci kaweel yitte yi ngir ñu mën a am liñ bëgg mën fa àgg. Àdduna Yàllaa ko sàkk, li fi nekk lépp Yàllaa ko def jox ko jaam ñi, waaye ñi seen yitte kawe nag ñoo ci jot. Kon ku bëgg cëri àdduna yi am ci lu kawe it, faaw sa yitte kawe, sabab yi nga jaar ci te dox jëm ci sa borom, te jàpp ne bul xeeb sa bopp, bul woyofal sa bopp, jàpp ne lu Yàlla di séddale ma nga ca am.
Li ci am solo rek mooy melal ni nga war a mel, ginnaaw boo xamee li nga war a xam, di def li nga war a def. Su boobaa cër bu ñuy may dañ ci am. Waaye ab jullit du xeeb boppam, du suufel boppam, du jàpp ne dañ ko war a yilif saa su ne, waaye jàpp ne lislaam moo waroon a yilif àdduna tey. Bu yittee jullit ñi kay woon tey, lii dox lépp ci kaw turu lislaam lay dox, ndax jàmm ñëpp ci nekk. Diine mucc la, diine xéewal la. Buñ sàgganee nag ñeneen ne ci suñ kaw dañu ëpp yitte ci àdduna, ëpp ñu yitte ci njariñ Yàlla def ci àdduna, ñu fexe ba jot ci ñoom. Loolu it nag jullit bu ne war na ko bàyyi xel ci boppam ak ci njabootam. Yàlla na Yàlla boole dimbali.